Colloque.
Mais Ndeye Khady Ndiaye, 40 millions nee na dañ ma kaa fay. Lan lañ seq ak moom ba di ko fay 40 millions? Ndeye Khady Ndiaye laa dégg mu ne moom.
Non, xam
biñ ma fayee sama xaalis.
Non, xam nga Ndeye Khady Ndiaye, man Le problème Ndeye Khady Ndiaye mooy Ndeye Khady Ndiaye moo réclamé justice si digg Sénégal.
Mais man xam nga.
Ne na ko cour d'appel attewaat def seen people.
Mais loolu ñu wax.
Génn ñu indemniser. Ndeye Khady Ndiaye moo génnaat di ka di menacé waat. Man Ndeye Khady dama koo ragal, Yàlla dafa dogal loolu. Parce que man ñemewu ma Ndeye Khady Ndiaye.
Jarul ñeme De, Ndeye Khady ku ko ñeme.
Parce que xam nga lu tax man ñemewu ma Ndeye Khady Ndiaye? Damaa ragal waa Sans Limite, parce que benn journaliste Sans Limite, benn animatrice Sans Limite moo teg nit mu taxaw wax ci sécurité palais, wax ci gendarmerie, mu interview ko, kenn waxu ko. Chef de cabinet, chef de protocole président moo dem foofu wax li am biir palais présidence. Maada Ndour ñu invité waat ko, defalaatal ko fauteuil. Seen journaliste moo taxaw bind ni enquête bi kii lii la wax, Simon lii la wax, ñu bind ko, ñu bàyyi ko. Man de ñooñu jamono juñ toll nii, pour l'instant nii pour man ñooñu intouchable lañ, bu leen kenn tudd. Azoura muy dugg Petit Palais waxtu wu ko neexee, te mooy taxaw di menacer nit ñi, di def ñeneen di convoquer luñ. Pour l'instant nii dafa am lu Ousmane Sonko wax Grand Théâtre.
Wala Azura.
Mooy nee na bu ñu bëggee doxal réew mi, foofu asiatique yi ay démocratie amu fa. Pour man damaa jàpp loolu pour l'instant nii Pastef li mu teg état Pastef, ay influenceurs am ñoo remplacé journalistes yi. Ay journalistes am ak ay chroniqueurs am dem nañ ci site yi ñu jàpp ni ñoo ëpp doole.
Xool li ma la dugal nga.
Média bi ñu dese muy Seen TV bi téye nañ ko.
turu compte ba. Nga teg ko.
Teg nañu, bloqué nañu lépp. Pour man jeex na di muy déroulé du am Opposition, parce que FDR associé na ak moom diw ibbi dialogue.
Boo ko paree. grave.
Barthélémy Dias yóbbu nañ ko fële, ñàddi nañ ko, kenn lijjantiwu ko. Pour l'instant ni ñu ngi dem show parlementaire. Jama Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko ñu retrouvé waat nañu Pastef pour dérouler seen 50 ans. Man dama gëm ni ñu ngi ci seen ñu ngi seen 50 ans yi.
Il faut aller voir Arrivé au pouvoir.
Projet 50 ans yi moom c'est en cours. Bu dee politique rek la, ñu ngi dérouler projet 50 ans yi. Après Ousmane pare jox Bassirou, parce que xam nga lu tax?
Ah, ñëw
Day am pouvoir, day am pouvoir, am opposition. Réew day am pouvoir, am opposition, am presse. Comme amul presse, téye na lépp, kenn waxul, kenn ñemewul wax, benn journaliste ñemewul wax, kenn ñemewul wax. Après opposition am téye na ko, tënk ko. Léegi lan moo fi des? Mooy ñoom nañu dérouler.
Ñu tàggatoo, Abou.
Benn kilifa diine yi sax, foofu laay tàggatoo, kilifa diine yi sax benn instant nii kenn ñemewul sax léegi wax ci sa nit sa kenn ñemewul wax ci Samuel Sarr, kenn ñemewul témoigner ci say ñeneen sax ñemewoo ko. Ñoom seen bool sax da leen di neex sax ñu def propagande, xëy def tournée ci kër kilifa diine yi, génnee seeni caméra, génnee seeni photo, génnee seeni yëpp, utiliser ñëpp ne pat. Ba pare levé nañu empreinte, nee nañ sans kii di ko ndamoo. Kon Sénégal kenn sonnul. Man loolu pour man c'est positif de, mooy bu kenn ñaan kenn, dëkk bi am na xaalis, parce que ñu ngi tàccu ci ko ample wane ni liquidité am na, que nit ñi ñooy financer léegi le projet Pastef. Kon ça veut dire que dëkk bi moom bu kenn béef, bu kenn mayeeti, bu kenn demati soutien, bu kenn ñaaneeti kenn, parce que wan nañ ñu ni. Mais xam nga ñoom li ñu gën a wan mooy confirmer nañ ñu ni nit ñi sonn ñu, dàquñu 30 000 personnes. Parce que bu ñu nee Sénégalais yi sax ñooy financer léegi le projet, ñoom Sénégalais lañ accusé ni ñoom ñooy financer le projet. Kon léegi kenn ku ci nekk jàppal ni Sénégal moom l'argent circule, tout est ok.
En tout cas.
C'est ça.
Merci Abou. Léegi Aliou.
Lépp nice, Cool, fine.
Doudou mooy tëj. Aliou, ton dernier mot.
Surtout man juste ni ma ñëwee ak ni ma toogee bokkul de.
Bien sûr, ah ba boobu xam woon nii.
Bon, maintenant après man leen rek laay wax. Mooy man altine laay xaar. Ci kàttanu Yàlla.
Lu Doudou wax, jour bu important.
J'espère que nag li may xalaat du am. Te am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Ku am xel di nga dégg li may wax.
Amuñu xel nag.
Am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Dëgg la.
Nañ xaar ba altine ay satu xool. Ci kàttanu Yàlla.
Ah.
Des fois j'ai des doutes parce que man pour man nit mënul soxree nen nii. Pour man critique daf may dimbali. Man boo may critique damay dimbali.
Parce que démocrate nga te wóolu nga sa bopp, gëm nga sa bopp.
Waaw, te dama ñeme di taxaw ne waaw, xëñ na juum naa ci sàngam, wala juum naa wala gisee ma woon nii. Am nu ma xalaatee. Jéem a changer bu fekkee ni mbir mi leer na. Xale bii nag, jàpp ngeer.
Dafa doon xale.
Xale.
30 atam matul.
Déedéet.
Di joxe xalaatam ci réew mi.
Ah, comme ñëpp am droit.
Comme ñëpp.
Wallaay.
Comme ñi fi toog tey jii nii ci nguur gi.
Ni ñu ko daan defee démb ak ba ak di ko ne di ko defee.
Musuma dégg mu saaga.
Déedéet.
Musuma dégg mu wax bu ñaaw. Yàlla nag day defar. Yàlla day solde. Mbir mi dafa zaahiri yenn saa yi, waaye dinay bàttine aussi. Deful dara.
Waaye deful dara.
Deful dara de. Fausse allégation amul. Donc très bien, dina répéter exactement la même chose. Xanaa ngeen indi lu bees. Gëw ma ko nag, parce que ay surtout peut-être que quand même gendarmerie ay nit yu boroom xel lañu quoi. Et puis ce sont des gens expérimentés.
Ci autorité bi.
Autorité.
Ordre, autorité.
Ordre rek ma jaaxal ci réew.
Ordre mooy affaire bi, bu doon gendarmerie kese.
Parce que
justice donc.
Duñ ko sax woo.
Duñ ko sax woo.
Parce que lii nii man damaa gisul, man sare laa doon xaar.
Sare la ñëpp doon xaar.
Waaw, ndax nag man dama daan waxtaan ak Moustapha Ba. Ci biir këram.
Sa xarit la woon.
Xëy na weer moo wala 3 semaines ci diggante bi. Bi ma koy gis ak bi muy génn àdduna. Billaahi.
Wallaay rawal.
Nañ ma wax foofee. Ndax grand bi dañ ko rey. Ak kan moo ko rey? Parce que loolu lañ ma wax.
Vraiment.
Ndax nag dama kaa gëmul man. Te li tax ma gëmuma ko, man xam naa ko. Ndax nag nee naa leen toog naa ak weer ak moom. Weer avant muy làqu. Un mois matu ko. Fii ci këram. Këram. Kon bu ma toogee dégg loolu ba tey ji nii, mbir mi di ma naqari, ma koy muñ di jéem a comprendre, parce que man buñ ma nee dafa rey rek, damay jéem a seet kii kan moo ko rey. Te ki ko wax, ok, citoyen ordinaire, waaye ana yoon dans l'histoire?
Moo jaaxal ñëpp. C'est choquant.
Parce que kookee dafa am yu mu def ci haute administration de ce pays-là, la haute administration je dis bien. Mu am yu bari yu mu def pour l'intérêt Sénégal. Kon bi mu nee dañ ko rey, j'ai besoin de savoir. Te non, mënuma bañ a xam ba pare di kontaan. C'est impossible, parce que dama bëgg xam. Ndax dafa am koo xam ne nee na moo ñu gën a xam mbir mi. Nee na dañ koo rey. Kooku la ñu war a leeral. Kooku la ñu waroon woo.
Te il le mérite nag.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ñu ne ma xale bi doon laajte. Di posé waay question. Ñu ne ko fausse allégation. Wala boog ay surtout xamuma luy fausse allégation mooy lan.
Man mi sax, mais fii moom tu perds ton latin hein. Merci Aliou.
Yal na Yàlla sàmm ay.
Mais balaa Duudu kii Lamine tegal ma vidéo.